Sutura. Comment ça se dit en français?
Ñàkk sutura.
Sutura, discret. Être discret.
Manque de discrétion
L'indiscrétion.
Oui, discrétion ak am na aussi waa
ou l'indiscrétion.
L'indiscrétion la.
indiscrétion aussi, bëri na ay synonyme daal.
Jox ma yeneen ni.
Waaw, l'indiscrétion, waaw, mooy discret rek.
L'indiscrétion.
Être discret, l'indiscrétion. Waaw, mooy am sutura. Donc voilà, donc Nafi Jeanne, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen tey seen rubrique société dafa fas yéene waxtaanee ñàkk sutura, parce que gis nañ ne am sutura dafa nekk lu am dayoo ci doomu aadama, mais gis nañ ne ak jamono yi ñu toll nag sàmmatuñu ko. Ba tax na demoon nañ nag def ci reportage, daal di xool naka la nit war a suturaalee nit, lan mooy am sutura. Xam naa bu paree rek MD ñu daal di seetaani reportage bi, daal di mën a ñëwaat fii ci plateau bi pour mën a yàgg.
Ah, ñàkk sutura bi da yaay booy si géré bi la tàmbaleeg ci kër geeg si famille beeg ci lépp, parce que tey jii da ngay am sa gel, Yàlla def ngeen di dundante yéen ñaar bëggante, dem bi ci biir benn problème bu ndaw am, weerante di am. Sa weerante war naa mën a ñàkk Sénégal, parce que fii dëkk Sëñ Touba la ak moom El Hadj Malick, lépp lu ñuy def rek si sutura lañ ko war a defee quoi, moo gën a rafet. Tey boo weeree nit ki sa bopp nga weer rek, parce que li ngay weer nit ki bu subaa mën na la ko def sa du la neex. Kon sutural bu dafa baax si doomu aadama ko. Nit da lay ñëw wax sekkereem muy jaanu biir. Tey jii àdduna neex rek nga jéem yekk génne xawi suturam, te li ngay def lépp moo ngi ci yow. Kon nit ki saa su ne dafa war a gore, ba si kër yi, ba si séet yi, ba si jëkkër ak jabar yi, lépp loo gis rek sutura dafa baax quoi, parce que sutura mooy lépp. Werante beeg yàq der bi moom fi lañ ko fekkee, parce que nit ki da ngay xuloo ak moom léegi toog di ko waxal la nga xam ne defu ko waxu ko. Waaw, nit ki nag doo tëb rek ñu wax la nga xam ne da nga koy gëm. Man foo gisuma teguma sama bët, mënumaa gëm nit ki li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Nit tamit day am bàmmeelu biir yaay booy. Waaw, nit day am bàmmeelu biir, sutura mooy lépp. Kon nag nit ki war nañoo am sutura saa su ne.
Def mami demal. Sonn, dama sonn ci ñi.
Reportage bi, ñàkk sutura nag nekk lu bari lu ñuy gis vraiment fii ci suñu réew mi, te mu nekk nag loo xam ne vraiment bokkul ci suñuy valeur africain.
Fuurir la amee de. Fuurir.
Voilà, donc comme ni ngeen ko gisee daal, àdduna bi léegi dafa jaxasoo. Da ngay gis tey jii benn Jeanne ak benn Mamito di ànd, bu ñu amee problème, Jeanne lépp lu mu xamaloon Mamito mu wax ko, Mamito lépp lu mu xamaloon Jeanne mu wax ko, ba des fois sax sosalante.
Du sama jikko déet.
Da ngay gis tam benn biggi Nafi Dieye neex ko par exemple, mu dugg ci réseaux sociaux yi ne ah xaaral lépp lu ma xamal Nafi ma wax ko, wala xaaral sax ma sosal ko, wala xaaral ma sosal Mama Diallo kat waxal ko lii ak lii. Donc mu nekk loo xam ne lu ñu rafetluwul la, parce que Yàlla sax dafa wax ci Alxuraan ne ku suturaalul sa moroomu jullit, man duma la suturaal. Donc vraiment mu nekk lu doy waar. Nañu nag delloo si waat xel yi, xam ne sutura mooy lépp daal. Même da ngay gis sax ci copain ak copine, da ngay gis bu ñu amee relation bàyyante, copain bi lu mu xamal copine bi wax ko, copine bi lu mu xamal copain bi wax ko. Mu te ñàkk sutura boobu fépp la, même dans les familles, muy sa kër, muy say xarit, muy sa jëkkër, muy sa relation bu mu mën a doon daal, fépp dafa yaatu. Bu problème amee, mais des fois du sax problème, des fois du ngeen jote dara, mais dafa am ñoo xam ne tam des fois dañ lay een, wala muy jalousie, wala muy ñi nga xam ne ay lantinoor lañ, duñu jàpp diw, mënuñu suturaal kenn, discrète ñu daal.
Te xam nga mami te xam nga mami, ñàkk sutura ci diggante jigéen ak jigéen, lu ñu defalante waxalante, man loolu garaawul ci man.
Léegi.
Góor ak moroomu góoram lu ñu defalante waxalante garaawul ci man. Mais ce que je ne peux pas concevoir ci yu mel noonu mooy góor di génn ak jigéen. Lu mu ko def, bu xale bu jigéen bi jàllee mu toog woo ay xaritam, bi ñu duggee ci lii, bi ma ko defee lii, bi ma defee lii, bi mu yéegee fii, mu langaamu fii, mu liiwee. Man c'est ça que je ne peux pas comprendre du tout.
Comprends.
Loolu nag la majeure partie des hommes ils sont comme ça hein.
Parce que pour la plupart du temps, c'est on met la sexualité de la femme à nu. Suba ngay gis kenn romb. Man mus naa kii benn affaire, benn loolu dama ko fekkee. Ku góor ak ku jigéen di génn, ku góor ki dem ni moroomam mi kii de bu ma ko defee lii moo bii lay wax. Xale bu jigéen bi di romb, xaritu waa ji di ko di wax moo boobu di ko way.
Dégg nga, dégg nga.
Mu nekk lu ñaaw.
Ba xale bu jigéen bi dafa mujjee dëpp ñibbi seen kër. De jële ci nag ay dépression di wax di ku mu toogal expliquer la bi ma def lu tax nga bàyyi ko bu ma defee lii bi ma li mu yooyu
Ay séquelles bon dafa metti.
Mu nekk lu ñaaw.
en fait c'est grave. Man yooyu laa mënul comprendre.
C'est grave. Voilà, da ngay am tamit sa copain, Ngeen nekk par exemple ngeen filmé wante yooyu yëpp, nga xëy itam ñu tas ko ci réseaux sociaux yi. Mu nekk lu ñaaw. Da ngay gis tam marié sax ku sëy ak jëkkëram, divorce am, ma jëkkër ji génnee yooyu. Donc mu nekk ñàkk sutura bi daal na fi ñaaw na trop trop. Mu nekk dañuy ñaawlu.
Doxaan loolu moo doxaan parce que da nga war a miin ki ngay avant ngeen di génn ba mariage di am.
Loolu lépp ci doxaan gi lay xewee sax la plupart.
Non. Am na jikko yu nuyoo woon ci doxaan, dañ ko faalewul, mu dëkk ci sëy bi. Xam nga am na yoo xamante ni dafa rafetul, même bu dul côté boobu sax. Je pense que dans la vie de tous les jours, chaque jour nga gis kenn ku ubbi benn page anonyme, bindal nit lu metti wala wax nit loo xamante ni tey mu leer la ni yow mii ki nga ko bindal nelawul wala ay mbokkam nelawuñu. Am na ci ñoo xam ne dañoo ruy gàcce, sama classe gi nga xam ne moom buñ doon bind ci ñoom kilo tamit mooy loolu, parce que ce qui n'est pas vrai n'est pas considéré comme quelque chose de vrai. Mais Sénégal, on a l'habitude aussi ñàkk sutura boobu ñuy dooleel ñu koy def.
Bien sûr.
Di leen dooleel ba yenn yi après da leen di ëpp doole. Man je pense que comme li ma doon wax sànq ci snap bi rek, nit ki boo demee ba mu am dara loo xam ne lu ko Yàlla mën a suturaale, boo ko mënul sàngal, ubbil sa bos, bàyyi bosam, parce que moom am na fu muy ubbee bos ñàkk suturaam. Fii ku ne li ngay def mën ngaa toog, man def naa lii, kii def na lii, ku ne def na, ku ne waxal sa bopp. Mais kantaa ngay waxal nit ki te laaju la, sant la ko, ah bu soobee Yàlla di nga dem ci Yàlla.
Voilà, te côté boobu
Ñëpp taxaw sa nawle yëpp war a romb nabi di nuyoo yonent bi bisu guddi bi ñu war a jàll dugg àjjana, mën a taxawal ne yaa waxal diw, moytu leen.
C'est vrai. Ba pare côté boobu nga laa sa bëgg dafa am importance.
Garaaw na de.
C'est vrai, parce que da ngay gis des fois benn mamito xool neige neexu ko, nga ne xaama dugg ci réseaux sociaux yi waxal fa neige lu kenn xamul. Comme li nga sénégalais itam des fois ñoom ñooy dooleel loolu. Bu ko defee ndax Sénégal tam des fois dañuy dégg teel rek ne damm na, dugg commenté, nga gis ko dugg naan neige xam naa ko, ñoo bokk koñ, kii naan
Mais kii dina dee de tey dafa am sourire.
Waaw.
neige ñoo bokkoon école.
Man y a une page boo xam ne j'ai
Donc des fois ñun
Ak surtout
vu quelqu'un,
aussi ñoo leen di may doole.
ak di wër naan diw damay doxaan, damay doxaan te diw doxaanu la.
non, j'ai vu
Ba
C'est vrai.
quelqu'un sur,
diw woole ne la est-ce que tu me connais?
Fekk
Mais loolu
non, en fait,
xamoo
mensonge la sax.
Waaw.
na fi fekk xamoo sax waaja
Dafa bari de.
non.
xamul la, yorul sa numéro.
Mamito, je te dis, am na, j'ai vu quelque benn publication bu ñu ma envoyé hier nuit. Benn xale bu jigéen dafa dugg ci benn page ne dafa am benn responsable politique bu ni ko dama la soxla ñu gisante à 23 heures. Mu bind turu responsable politique bi ci groupe bi ne dafay laajte est-ce que c'est sûr pour mu dem.
Gis naa ko sax.
Ndekete doomu responsable politique yi ña nga ca groupe ba. Ñooñu jël publication bi won ko seen papa, te seen papa kilifa la fii ci Yoff, responsable politique la. Paa bi mujjee bàyyi lam ko waroon defal ak lam ko séq ak moom, te da doon def rek te Cheikh Tidiane te Yàlla tax, da doon def rek te Yàlla tax. Xam nga am na yoo xamante ni suturaal sa bopp moo gën ngay suturaal sa ba avant ngay xaawi sutura jàmbur.
Dafa ñaaw.
Ubbil sa bos, bu la neexee nga continuer ci ñeneen ñi. Ku nekk am nga lu la doy en fait ci sa bopp. Cat ak may romb def fi mu ne nii depuis sànq. Ndox yaa ngi tuuru, téléphone yaa ngi tooy. Ah
Ñàkk sutura mu ngi tàmbalee ci ñàkk a maandu.
waaw.
Boo demee ba nga maandu rek, donc lu bari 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 dootul la safati pour ngay dugg ci yenn vie privée jàmbur yi. Parce que dañ ne privé rek, privé dafa am loo xam ne tey ji loolu lay tekki. Bu fekkee
Mooy privé de.
Ba olof ne prix nga waroon xam privé fii ngay yam.
dégguñ tubaab. Privé rek, donc nga war a xam ne carrément fii nga war a yem.
Arrête-toi ici privé.
Mais sénégalais dafa yor bët bu yaatu boo xam ne tey ji yow soo ko xajalee salle bi day dem ba ci salle de bain bi. Donc yooyu yëpp dañ ci war a gën a mën a bàyyi xel bu baax.
Dëgg la.
Pare des fois tam dañuy sos.
Dëgg la, am nañ sutura. Yenn saa yi nit livré loola dara nga dem ci keneen ne ko diw sax maa koy livré, diw maa koy
Ak chauffeur yi.
Wala
doxal livré.
Waaw, loolu moom
diw maa ko wàcce woon lieu tel.
Maa ngi direct, maa ngi direct maa ngi
waaw, liggéey bu laaj
Yënduwaale limon bi.
télé,
sutura la, parce que da ngay gis ku nekk da ngay livrer ku ne.
Sutura fépp la.
Waaw, liggéey bu laaj
maa ngi télé télé.
Mais man parfois mu am ay livré ñëw ne ma
sutura la moom.
Ok.
Nafi pourtant Jeanne maa koy livré sax démb maa ko doxal course.
Loolu baaxul.
Boo amoon looy jëfandikoo di ko nëbbu sax, ñoom dañuy dem par exemple dina diw man lay woo bu soxlaa par
Exactement.
Loolu tam mbaa dina
exemple bu
Fii
bokk ci sensibilisation.
fekkee Jeanne dafay.
artiste buñ fi waxal dara, livreur wala jànk bee ko génnee.
Waaw, dina dañ koy wax jeunes yi quoi, dañ leen di wax tout le temps aussi vraiment.
Ak taximaan yi dañ koy
Diw day
Loolu day laaj formation
wax.
monter, diw day lii.
quoi. Loolu si sunu service day laaj formation, di nga xam exemple quel type de personne nga mën a yónni fii ak quel type de personne nga mën a yónni fële. Loolu lay permettre sensibiliser jeunes yi rek, parce que gars yi moom, comme li ñuy wax rek, lu ñu xamul tam foog nga jàngal leen rek. Gars yi bu ñu leen di wax lii ak lii, da ngay moytu lii, da ngay def lii, da ngay def lii au fur et à mesure. Après jeunes yi tam des fois dañ koy def comme une fierté quoi. Tey livré naa la diw, bu déggee koñam bëgg na ne ah man de tey maa dajeeg diw wala yooyu, mais xamuñu.
Maa livré Youssou Ndour tey? Non, Bougane maa ko livré démb.
Voilà, exactement, voilà, te dañu xam exemple conséquence bi derrière quoi. Mais yooyu yëpp dañ leen si jéem a yee.
Da ngay seen nafi muy ñëw daanu ci escalier, nga jël ne exclusivité bi nga bëgg. Jël sa
Mais moom la Assane
Exactement.
téléphone filmer.
Ndiaye doon wax démb ci télé bi.
Exclusivité.
Démb rek ci télé bi Assane Ndiaye loolu la doon wax: Sénégal yàkkamtewuñu ñu waxal nit lu rafet ba ñu daw xool. Loo gis mu bari vue, dañoo weer doomu jàmbur.
Waa.
Ajout yi dina bari, commentaire yi bari, ku nekk nag jóge fële wax. Mais bu dee ci lu baax la, ay kër la ñuy def rek bàyyi dem.
Boo leen waxee ñu ne la bad buzz is buzz.
Bad buzz
Bad buzz is buzz. Loolu la ñuy wax Sénégal.
Merci beaucoup. Merci Mamito, am na solo la rubrique société d'aujourd'hui.
Amati na solo.
On va refaire la société mercredi
Jeudi demain incha allah ji, waaw, incha allah dama
ou demain, inchallah.
Allez mami.
la bëgg a dolli suba mu gën a neex, yokk cere dolli ñeex.
Waaw.
Moom daal dafa
Incha Allah Mamito.
D'accord, kon maa ngi leen di tàggu à demain incha allah rek. Jéy.
tey rubi nga def.
Waaw, ba pare jéy sama fans yi mooy ke tey.
Merci beaucoup Mami.